Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Asalaamaaleykum département de Mbour, waaye asalaamaaleykum commune de Ngexoox. Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne yéen a ngi nag ci seen chaîne télévision Ngexoox TV, di sunu moomeel, di sunu yëf ñun waa commune de Ngexoox. Ñu ngi fii nag ci Ndolor Séeréer, plus précisément quartier Soum frontière. Ñu fekk fi nag ay jigéen yu takku taxaw di liggéey, di jàppalante, ànd ci dëgg ak fulla, ñuy waa Ànd Juboo, mbootaayu frontière Ànd Juboo, organiser fi conférence religieuse bu mag a mag a mag a mag. Kii di le docteur Sidi Yahya Ndiaye fas yéene ñu dalal ko léegi, moom moo fas yéene def conférence religieuse bi. Ñu fas yéene waxtaanee dundu soxna Khadija mi nga xamante ne soxna la woon si yonent bi radiyallahu taala anha, si jikko ju rafet ja, ca nangoo liggéey ba, ci nekk femme entreprenante bi, nekk njaboot aussi, uuf ñëpp ba dem na ñu koy woowee yaayu woyu gëm yi. Kon moom la ñuy fas yéene waxtaanee tey, ànd ak waa frontière mag bi tudd Ànd Takku Booloo mbootaayu frontière. Waa Alaaji Baara, ah, ñu xanaa fas yéene rek wëyal liggéey bi, fas yéene suivre wala taataa li nga xam ne moom moo fi jot a ruus si conférence bu mag bii de. Waaw mbokk yi, comme niñ leen ko waxee léegi rek, ñu ngi si conférence bu mag bi nga xamante ne mbootaay yi jigéen ñi ak frontière Ànd Juboo ñoom ñoo ko amal. Ki nekk si bopp bi nag di Abi Thiandoum, moo toog nii, ñu fas yéene koo defal interview, laaj ko li nga xam ne li waral wala li sabab conférence bu mag bi, ndax conférence bi ko gis xam ne mucc na ayib. Fekk nañ fi organisation bu mucc ayib, ñëpp a ngi en place. Mën naa ne Ndolor Séeréer bi yëpp wuyu si nañ te gëm nañ ne xaaj bi yegg seegul. Gis nañu léegi le conférencier mi Sidi Yaxya agsi na, ànd ak délégation bu mag, ñu fekk fi ay kilifa aussi. Ah, soxna Abi, tey nag conférence bi yéen a ngi jël docteur Sidi Yaxya mu fas yéene waxtaanee dundinu soxna yaa Xadijatu Ali radiyallahu taala anha, nekkoon soxna yonent bi. Ku xam yaa Xadija xamoon ko ne moom commerçante bu mag la woon, ba pare nekkoon njaboot, waaye terewul woon mu ngi doon doxal lépp en même temps, mu ngi sàmm njaboot gi, di leen toppatoo, waaye aussi nekk si li nga xamante ne moom mooy activité am. Kon bu doon si jamonoy tey, mënoon nañ wax ne c'est une femme entreprenante, ndax daan na def commerce bu mag ba bokkoon ci ñi ëppoon doole, ñu doon ko wax riche commerçante ca Makka. Mu nekkoon aussi jigéen bu taaru, macha Allah, si nit ñi ko nettalee ci ay xista, waaye terewul mu nekkoon ah sëykat, maanaam yaay, nekkoon jàmbaar. Ah, xëy na loolu aussi gën na leen a ñaax ba tax ngeen jël ko comme référence, fas yéene ko waxtaanee tey ci conférence bi. Ah, soxna Abi, yow mi nekk ci kaw mbootaay bu mag bi, yow mi jiite mbooloo bi, ñu ngi lay dénk suñu micro bi nga xamante ne moom mooy Ngexoox TV, fas yéene la laajte lan mooy sababu conférence bi ak lan moo ko waral ak li tax ngeen def ndaje bu am solo bi, jëmale ko nag ci diine, ndax mënoon nekk njaboot ndaje bu nekk, waaye ndaje diine ngeen ko taamu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ma naan alhamdulilahi rabbi alamin, alhamdulilahi rabbi alamin. Ginnaaw bañ sante Yàlla, jundi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu waajur yi, ñu ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Waaw, man Abi Thiandoum maa jiite mbootaayu frontière Ànd Juboo, waaye nag daa am ñu ma ko bokkal, am ñu ma ko séqal, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk sama ginnaaw. Ku ci mel ni soxna na koy sekk mooy sama trésorier, ku ci mel ni dama ñing mi ngi sama wet, moom it dima jàppale ci mbootaay bi, ku ci mel ni Kiné Boy ak ñëpp. Su ma limee damay juum, mbootaay bi yëpp. Boo gisee nag ñu def conférence bi, bëgg rek ba pare jël thème bi nga xam ne mooy soxna Xadija, bëgg jigéen ñi ñu gën leen xamal taxawaay bu taxaw bu soxna Xadija taxawoon. Loolu mooy sababu thème bi, ñu mën cee bàyyi xel, ñu mën a yokkaat suñu taxawaay. Looloo tax ñu ne Sidi Yaxya mu defal ñu temu soxna Xadija dundam Nu mu doon dundee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak nu mu doon def ci dundam, pour ñu jël gën cee góorgóorlu, gën a xam ne ñu yokkee suñu taxawaay, gën a defaraat toogaay yi. Looloo tax ñu jël thème bi. Ah, di jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal ñëpp.
Waaw, rafet na soxna Abi Thiandoum, macha Allah. Xam naa sax docteur Sidi Yahya dina si développé bu baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee. Mbootaay bi mag na, waaye lim nga aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaaw di la si jàppale, macha Allah. Waaye ndaje gi am na solo, mais ni ngeen ko waxee si ndajem diine, fas yéene ko defee noonu, te ñu yaakaar ne di fi docteur Sidi Yahya fas yéene waxtaanee tey dana mën ñoo dimbali ba ñu yokk suñuy pas-pas si li nga xamante ne moom mooy diine. Waaye aussi dinañu dolli ñu xam ñun jigéenu islam lan mooy suñu taxawaay ci biir société bi, ndax ku xam yaa Khadija, comme ni ma ko waxee léegi, nekkoon na jigéenu pas-pas, waaye aussi nekkoon na jigéen ju jàppale jëkkëram, aussi nekkoon na jigéen gu njaboot. Ndax ku xam soxna Khadija, daanaka avant sunu borom di ko booleeg sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, amoon na njaboot déjà. Waaye aussi ba ko Yàlla booleeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, amaan na si yeneen njaboot. Dem nañ ba xissa sax xëy na woon nañ ne amoon na si ñett yu góor ak ñeent yu jigéen, ku demee ne Xaasim, ku demee ne Tayib ak Tayir. Ci jigéen ñi mën nañ si lim Umu Kalsum, Zeynab, Fatima ak Rokhaya. Kon kooku njabootoon na, waaye terewul nekkoon na si kaw entreprise am boobu, ndax entreprise laa ko mënoon tuddee, ndax ci entreprise boobu la demoon, affaire bi suqaliku ba mu jël si ay employé, maanaam ñi koy liggéeyal, ba si yonent bi alayhi salaatu wasalaam si la bokkoon. Ndax ku ne xam nga ne ay bagage, maanaam ay marchandise la ko doon sant mu ko yóbbu ca dëkk bee ñuy wax Syrie, doon ko fa transporter, mu ko yóbbu. Waaye alayhi salaatu wasalaam ca maandoom ba, ca rafet jikkoom ba, sa ragal yàllaam ba, dem bañ ko doon wax al amin, taxoon na soxna Khadija saa su ne confiance am di gën a yokk ci moom ak mbëggeelam ak cofeelam, ba tax xëy na moom moo jur Yàlla boole leen ci li nga xamante ne moom mooy sëy. Ah, soxna Xadi, soxna Abi Thiandoum, loolu yëpp buñ ko xoolee jàngat ko, ah, lan lañ gën a mën a wax ne ci soxna si nga xamante ne tey moom ngeen jël comme référence, fas yéene ko waxtaanee si thème?
Waaw soxna Ñilaan, mooy li ma la wax sànq rek, ndax ñun nitu lislaam la, nitu diine lañ, waaye xam ne du yëpp ngay xam. Ñàkk xam bi nga xam ne xamuñu lépp ci soxna Khadija moo tax ñu jël thème boobu bëgg a Sidi Yaxya mi leeralal ñu ko, ñu gën a xam soxna Khadija nan la taxawaaye woon ci population bi, nan la nekkee woon ak borom këram, nan la nekkee woon ba muy jaay, nan la doon def ba Yàlla lim ko may mu may ko ko. Moo tax ñu jël thème boobu jagle ko Sidi Yaxya pour mu leeralal ñu ko. Kon kàddu gi damay bàyyi li ci des, Sidi Yaxya dinañu leeralal li des yëpp. Di jaajëfal ñëpp nag, di leen jaajëfal yéen tamit seen TV Ngexoox TV. Ngexoox TV ñu ngi leen di gërëm bu baax, gis nañ seen taxawaay, vraiment kontaan nañ ci, kontaan nañ ci bu baax a baax. Di kontaan ci waa dëkk bi yëpp, di kontaan ci Ngexoox, di kontaan nag sama waa mbootaay, comme ni ma ko waxee woon sànq, kenn mënul dara, mbooloo mooy doole. Yàlla def nag koñ bi di social, social am na fi, mbootaay bi dañoo juboo, ñun ñëpp benn lañ, ku nekk ci naqar ñu ñëpp ne ci, ku nekk ci bànneex ñëpp nekk ci. Ñu ngi jaajëfal nag, di ñaan gudd fan ak wér, lépp lu ñu jaamu Yàlla nag ci koor gi Yàlla nañu ko Yàlla nangul ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan nañ bu baax.
Na am sànq doon def ak moom interview bi, moom mooy soxna Abi Thiandoum. Soxna Abi Thiandoum nag gis nañ lu bari li nga xamante ne mu ngi koy yëngu, mu ngi yëngu aussi ci politique, di yëngu ci pas-pas, waaye aussi moom moo jiite association bu mag bi nga xamante ne moom la ñuy tuddee mbootaayu frontière ànd juboo. Ñoom ñi amal tey conférence religieuse bu mag bi ci weer bu tedd bi ñuy wax shawru Ramadan. Kon soxna Abi Thiandoum, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di jaajëfal aussi sollicité bi nga xamante ne sollicité ngeen ko rajo bu mag bi wala télé bu mag bi nga xamante ne sunu moomeel laa koy wax ñun commune de Ngexoox, moom mooy Ngexoox TV. Jërëjëf soxna Abi Thiandoum. Yéen seen ak organisé tey Conférence bu mag bi nga xam ne moom la ñu toog invité ci nag borom xam-xam bu mag di Sidi Yahya Ndiaye, muy waxtaanee soxna Khadija radiyallahu taala anha, doon soxna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu xamoon ko nag ci nangoo liggéey, xamoon ko ci femme entreprenante, waaye nekkoon aussi njaboot, waaye nekkoon tamit ku gëm. Ba tax na ñun diine tey buñ ne woon yonent bi sax lañ ko jox, moom bokk na si li ko gën a dëgëral, ndax keroog gis nañ ba yonent bi tiitee ci ca àll ba, ndax gis malayka ba mu yegsee ba fekk si ko, moom nekkoon na ki nga xam ne moom moo ko dalal, ndax dafa jékki dindi kaala bi, malayka bi daal di daw, mu ne ko jommi woo, gisoo jinne, malayka nga gis. Kon kooku dooleel na sunu islam tey. Soxna si la moo nekkoon sa xalaat si loolu?
Salaamaaleykum.
Yàlla soog koo yónni. Mu dundaat 10 at.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant.
Yàlla soog ko.
Kontaan lool ci bisu tey bi.
Loolu yëpp soo ko boolee.
Woote yëpp, woote bee ci dàq, ndax bis boo gis rek bis lay xaar.
bi yonent bi
Te bis bi xam naa bisu mbégte la, bisu jàmm la, bisu yokkute la.
10 at Ci bi ko Yàlla yónnee.
Maa ngi jóge Ndëlër Tukulóor, ñu bokk si ci mbootaay bi. Li ma ci doon séenu ak li ma ci bëggoon lépp, suba gu ma yeewoo dama ko ciy gis, muy jigéen ñu takku, jigéen yu am jom, jigéen yu bëgg seen diine, macha Allah. Tey bu ñu organiser lii, vraiment du ñu def lu dul bëgg, surtout nag muy soxna Aïcha mi nga wax, muy sunu royukaay, muy sunu lépp, di sunu idole. Tey lu jigéen mën rek, xëy na ci jigéen yi diine yi moom la, ndax nag mooy sunu wéeruwaay gannaaw Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aïcha daf ñu xàllal yoon bi. Khadija daf ñu xàllal yoon bi, ñu ñëw ñeme lool.
Mu ne moom Ibnu Hajar ngëneelam yemul Ki jëkk a tuub di jigéen.
Moo tax nag tey bis bi ñu organisé dafa ñu dudul kontaan ci, sant ci lool.
Kon mboolem jigéen bu tuubaat dugg
Fi ma taxoon a jógee fële ñëw fii, li ma fi doon seet rek laa fi gis. Moo tax damaa kontaan ci bis bi lool lool lool.
Loo am
Ñuy ñaan Yàlla lu ñu mën ren, Yàlla nañu mën déwén lu ko ëpp.
Ndax moo la
Barke Seydina Mohamed, Yàlla nekk ay ati at, at bu ñëw dàq ba ca des, barke Seydina Mohamed. Loolu daal laa doon ñaan.
Ci saxaaba yi mboolem yonent bu fi mës a jaar.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonante bi, sunu ko ñun waa frontière
Ni yonent bi gëne yonent yi, noonu la ay saxaabaam gëne mboolem saaba yi.
def conférence bu mag bi Sidi Ndiaye di ko waxtaan. Yàlla nañ toog ba di ko waxtaan ay ati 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 at, muy gën a màgg.
Waaye noonu la ko tànnale ay soxna.
Loolu daal la amoon lu ma ci wax, sant ak ngërëm.
Ni mu ko tànnale ay saxaaba, noonu la ko tànnale ay soxna.
Yàlla nañ toog daal ba di ko def ay ati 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 at ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna yi turam naka jekk ci lislaam ak
Asalaamaaleykum. Ñu la maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di leen bëggee, di santaat Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di rafetlu teewaay bi ñu teew fii tey ci Ngexo Séeréer muy sum frontière.
bi mu duggagul ci lislaam mooy Xadija. Kon tur wu yàgg la. Ñu koy wax Xadijatu bintu Xuwaylid,
Di rafetlu ci conférence bi nga xam ne jigéen ñi organisé nañ ko tey, ñu delluwaat suñu bopp si Yàlla, na amuñu kenn ku dul Yàlla, xooluñu fenn fu dul Yàlla.
doon it Qurashiya, maanaam mook yonent bi ñoo bokk benn giir.
Kon bu ñuy delluwaat si Yàlla te ñuy gën a santaat Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sangu sang yi, di ñaanal jigéen ñi itam, Ngexoo yëpp, réew mi yëpp, Yàlla def jàmm, Yàlla yokkuñu bañ yëg ko te gën a yeesalaat suñu njàppandi si Yàlla, yal na ko Yàlla yeggal ci barke Seydina Muhammad.
Yaayam ñu ngi ko doon tudde Faatimatu bintu Zaida. Kon moom Xadija, comme niñ koy xame, yaayam Fatima la tudd, mu am doom ju tudd Fatima moom tam.
Di ñaanal ki nga xamante ne tey moo ñëw di ñu defal conférence bi, yal na Yàlla yokk xam-xamam, yal na ko Yàlla yokk dooleem, xam-xamam gën a jëm si kanam ci kàttanu Yàlla mbaaxu yonent bi.
Yàlla xam ndax yonent bi Fatima boobu jur Xadija la tudde Fatima bi nga xam ne mooy doomam ji Xadija bi jur.
Soxna Xadija boobu ngay wax tamit idole la, royuwaay la, ndax bu ñu xoolee ay jaar-jaaram, ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañ, tey ñu wooñu ci lii, tey war nañu mën a wuyu, ndax gis nga soxna Xadija ni mu dindi woon ci lislaam, ni mu dooleeloon jigéen ci lislaam.
Ala kulli xaal, Xuwaylid la papam tuddoon, yaayam tudd Fatima bintu Zaida, moom it muy ab Qurashiya, ci Quraysh la bokk.
Kon amuñu kenn ku dul moom koo xam ne kuy jigéen waruñoo roy ci moom. Kon na Yàlla lekku leeram moom tamit ci barke Seydina Muhammad. Di rafetlu waa mbootaay bi aussi, wax dëgg Yàlla mbootaay bi duñ ne guleet, ay jàmbaaru jigéen lañ, ay jàmbaaru fakk tëdd lañ, yàgg nañ ci jaayante, di dem ak seen doole, di defal seen doole.
Xadija mbaaxam taxoon na bi Yàlla yi laata feeñal yonent bi,
Kon ba bés bu rafet bi ñu organisé tey, amul rafetlu ko, di ñaan Yàlla yokku ko, Yàlla gën ñoo dooleel ci kàttanu Yàlla ak mbaax yonent bi.
ku laab ci lañ doon ko tudde ab taahira, jigéen ju laab ji lañ ko daan tudde ngir laabam ak rafet jikko.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad. Jërëjëf ñi laam.
Ñu ngi ko doon dàkkantele turu Hind.
Alayhi salaatu wasalaam. Soxna Daba, soxna Faat, rafet na, macha allah, intervention bi am na solo.
Hind boobu dina ñëw ci kanam ne mooy taawam, moo tax ñu doon ko dàkkantal.
Marie Diop, wax nga wax ju am solo. Yàlla nañu Yàlla saxal si diine.
Ak Tahir Ibnu Abi Haal.
Na seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal xale yi organiser lii.
Kon Xadijatu am na ñeenti doom.
Lépp luñ ci jublu ci lu baax, yal na leen ko Yàlla defal.
Yu mu am ak ñaari borom kër yu jiitu yonent bi ci moom,
Xale yu baax lañu, ndax mënoon nañu organiser leneen dul lii, waaye lu lay delloo ci sa diine, di la yokkal sa dund, di la indil sa jaamu Yàlla, loolu ku nekk war na ci góorlóorlu chaque jour.
ñett ñu góor ak kenn ku jigéen. Ñoom ñeent ñi ñëpp lislaam fekk nañu la leen ñu tuub dugg ci lislaam.
Te li ñu taatan fii yal nañ ko jëfandikoo. Bu ñu ko dégg fii rek ci conférence, bu ñu demee ci kër yi ñu bàyyi ko, nanu ko wéyee ba keraa ñuy génne àddina. Loolu la ñu ñaan ci Yàlla, Yàlla jàppale ñu ci, jàppale mboolem jullit.
Ñenn ñi sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
Di sant xale yëpp, di leen gërëm, di leen ñaanal yal nañu yokk ba yëg ko.
sas na leen, jox na leen ay responsabilité ci lislaam, ñu taxawe ko taxaw bu rafet.
Conférence bi ki ñu ko tudde ak thème bi ñu jël, yal nañu roy ci boroom ba keraa ñu koy fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla jàmm ju bare bare ak naataange ak wér ak wérle, Yàlla saafara jàngoro yi, teggi tiis, wéral ñëpp, wéral mboolem jullit.
Ñoom ñëpp ku ci nekk soo demee ci al isaaba bu Ibnu Hajar, yaay kan ak wax tuuti ci say jaar-jaar.
Ngekoox TV maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla mi leen mën a, Yàlla mi leen indi fii, yal na leen Yàlla saxal, jàmmal leen, jàmmal mboolem jullit.
Kon sëy naag ñaar ñu dul yonent bi, am na ñeenti doom yeneen yu yonent bi jurul yoo xam.
Di sant it sunu borom kër yeeg sunu njaboot ak ñëpp ak meeru dëkk bi. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Loolu moo tax muy royukaay ci jigéen ñi ci bunt bii. Li ma lay tënkal bala maa dugg ci détails yi mooy Xadija, mag bi mu mag yonent bi ak ëpp bi mu ko ëpp alal ak sëy si bi yonent bi sëy si këram ak doon bu mu doon ab Qurashiya di.
Yaxya Njaay santam, ndax conférence bi yéene la ci am, yéene ju mat sëkk la ci àndal. La xadis bara wax rek, innama al ahmalu bi niyaat wa innama li kulli imri'in man nawa. Boobu moom la Sidi jiital ci suñu waa frontière bi. Sidi daf ñu bëggal boppam, ñu yàgg ak Sidi Yaxya Njaay mu ñuy waxtaanal ay waxtaanu diine. Sidi Yaxya demoon na ba suñu école jàkka ji mu ñu fiy defal ay cours de soir, jàppoon jeudi ak mardi, toujours mu ñëwaan di ñëwal boppam, daawul yebal kenn di ñu xamal suñu diine. Ba tax na ñu ci bëri am na lu ñu xamul woon, Sidi Yaxya mi moo ñu ko xamal. Ñu lay sant sant bu amul àpp, Sidi Yaxya, di la wax zugran jazilan, di la wax jazakumullahu xayra jasaayi. Te tey thème bii nga xam ne indil nga ñu ko, muy suñu yaa Xadija di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jigéen Yàlla daf ko musa siggil ci lislaam, ndax la tax daf ko mujj siggil ci daf ko musa siggil ci islaam. Suñu yaa Xadija moo njëkk a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu naan Sumayya moo njëkk a tuur deretam ci islaam. Kon nga xam ne jigéen am na lu rëy ci islaam. Ñu génn foofu dem ci alquranul karim. Yàlla neewul sooratu rijaal, sooratu nisaa la fa wax, muy saaru jigéen ñi. Ñu jóge foofu muy indiwaat mu jaddala histoire ba soxna saak jëkkam, xat sami allahu xawla lati tujaadiluka fi zawjiha wa tastaki ila allah wallahu yasmau tahawarakumma. Kon jigéen yàgg naa sigg ci islam. Yaa Seydi Sidi Yaxya, ñuy sant waa koñ bi, ndax lu toll nii buñ ko organisé ñëpp teew, kenn mënul, mais du waa koñ bi kese, waa dëkk bi yëpp wuy si nañu. Képp koo xam ne rek joxoon nañ la lettre ni la ñëwal ci waxtaanu Sidi Yaxya, danga ciy kontaan. Mboolem lettre yi ñu joxe rek, ku ñu Sidi Yaxya rek danga naan loolu bu ngeen ma joxee lettre dinaa ñëw, bu ngeen ma joxul lettre dinaa ñëw. Kon Sidi Yaxya, ñu ngi lay ñaanal dund gu ànd ak wér, dund gu fees dell ak xam-xam ak i leer. Ah, li ñuy suttil ci diine day ñun xeebuñu ko, te day defar ñu bari. Tey waxtaan wi Yàlla nañ ci Yàlla may dégg ak topp, ndax yaakaar naa boo jàkkaarloo jigéen ñi di leen wax ci affaire sëy, di wax soxna Xadija ni mu àndee woon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ànd ak tekk déglu ko, dugal ko ci xol yi. Képp koo xam ne tey boo eggee sa kër, loo naroon a def safaan sa digganteeg sa borom kër, di nga fàttaliku waxu Sidi Yaxya yam la waxoon ca baas ba. Loolu rek moo am solo ci conférence. Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Ah, waa di jaajëfal monsieur le maire nag, ndax ñëwoon na mais dañ koo woo, mu yónni mbay doomu abi caanum ni ko wool ma soxna Nogay, ndax tey conférence bi sama conférence la. Ndax monsieur le maire buñ ko jàppee politique, monsieur le maire dafa dëkk ci dëkk bi, nekk ay mbokkam kese nekk ci dëkk bi. Tey fii ci tànt bi ñi fi monsieur le maire bokkal bari na.
Kon buñ ko jàppee politique, kon monsieur le maire bu ñu tàntee tànt bu mel nii mu yëkkati alalam def ci, buñ ko jàppee politique daf ci war a def def si moom, loolu lañ koy jàppee. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp. Oustaz Sidi, Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwéni déwén, macha Allah. Jazakumullahu xayra jazaay, kullu amin wa antum bil
Gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla wéral baat bi. Waaye nag ñu ngi gërëm waa koñ bi, commencé ko suñu chef de quartier bi, commencé ko élimaanu koñ bi, di gërëm nag jeunesse bi, jeunesse su koñ bi, di gërëm tamit jeunesse su Sidi Yahya, ndax baas yi ngeen gis ak organisation bi yëpp xale yooyu ko def, muy Amet ñoom Poti Duudoog ñooñ, Yàlla na Yàlla barkeel ci barke Seydina Mohamed. Kontaan nag ci mootaayu frontière, kenn mënul dara, kenn mënul dara. Maay seen njiit, waaye def nañ ma njiit ba pare nag bàyyi ma ak lépp, jiitaluñ ma ba pare di ma faqastal. Lu ma leen wax ñu topp sama ginnaaw. Mbootaayu frontière maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Ñu dem nag ba ku ci ne di dem Màkka, di dem ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbootaay bi gën a dëgër, gën a dëgër ci barki Seydina Mohamed. Kontaan naa. Ngexoox TV ñoo ngi kontaan ci yéen. Baara kontaan nañ ci ak soxna Ñilaan, gis nañ seen taxawaay, ndax lii yéene rek la, yéene rek la. Ndax dangaa toog ba mu yàgg nga ne waa télé bi dina ñëw seesi na ngir yéene, ngir jëmbal suñu bés bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Ngexoox TV ca kaw ca kanam ci lu baax, Yàlla guddal seen fan wala seen cër. Ñu ngi gërëm waa koñ bi, magu koñ beeg ñëpp. Jaa ngeen jëf.
Waaw, ñu nuyoowaat mbokk yi yëpp rek comme ni ñu ko leen nuyoo woon sànq ci nuyoo yi gën a tedd yi di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Comme niñ leen ko waxee woon sànq, yéen a ngi fii di ñu teewlu ci chaîne bu bees bi nga xam ne moom laa tuddee sunu moomel ñun waa Ngexoox, muy Ngexoox TV. Ñu ñëwoon tey ci 9 avril bi, ci weer wu tedd bi ñu di shawru Ramadan, ñëw ci Ndolor Séeréer, waaye ñëw aussi ci sum ci koñu frontière, fekk fi ay jigéen yu takku, ay jigéen yu ànd ci dëgg, ay jigéen yu ànd ci jub, waaye ay jigéen yu am pas-pas. Ñu fekk leen fi ñu nekk ci benn mbootaay bu mag ñu tuddee woon ko mbootaayu frontière ànd juboo. Ñu organiser woon fi conférence religieuse bu mag a mag a mag a mag, woo woon fi ci borom xam-xam bu mag ñu tuddee dippee ko Sidi Yahya Ndiaye, muy conférencier di savant, ndax gis nañu waxtaan wu sell wi nga xamante ne bu mucc ayib bi nga xamante ne amal na ko fi tey. Ñu doon waxtaan nag ak di jàngal ci di jàngat ci dundinu soxna Khadija radiyallahu taala anha, nekkoon soxna si yonent bi. Waaye gis nañu critères yëpp yi nga xamante ne jot nañ ko fi jàngat tey ci ay points yu baree baree bari. Lu demee ne nit foo nekk war nga fay doxee jub, nit ki foo nekk war nga fay doxee maandu, nit ki foo nekk war nga fay doxee laabir. Ba tax na yooyu yëpp gis nañ, gisoon na ko ci ki nga xamante ne moom mooy yonent bu tedd bi, ba bëggaloon ko boppam, ba sëy dox ci seen diggante, ba gis nga njaboot gi, nga gis lépp li nga xamante ne jàngataat nañ ko fi ci yërmande diggante ñaari way dencante, waaye aussi si worma ci ñaar ñi nga xam ne war nañu dencante, waaye aussi si sutura boo xamante ne ñaar ñuy dencante war nañ ko amalante ak ci dal. Ndax am na point boo xam ne sax sëñ Baara bëggoon naa ko laajte Sidi Yahya, mooy point bi nga xamante ne des fois conférencier daan nañ ko dégg ba yonent ba tiitee ba yegg si, soxna Xadija dafa dindi kaala bi dalal ko, ndax gis na nee nañ bopp jigéen bu feeñee malayka ba dafay daal di daw. Ñu jàngat aussi de dal dafa baax ci doomi aadama, rawatina si jigéen, ndax dal googu amaana bu amul woon ak tatagal gi ak wax yu am worma yi ak delloo si borom këram, du ñu dem ba am li ñu am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag ñu leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm yéen ñëpp ñi nga xamante ne teew ngeen fi ak yéen ni ngeen àndee ànd bu sell bi, woote tey woote diine, woote islam ci conférence religieuse bi. Di ñaan mbokk yi ñu ñuy teewlu, di wax ne aussi Ngexoox TV yegsi na sunu moomeel, comme ni ma koy waxee, ñun waa Ngexoox ñun ñoo ko moom. Lii c'est purement Ngexoox, Ngexoox rek moo ko tax a jóg. Ak képp koo xamante ne aussi yor nga jataay ak boo mën a nekk, ñu ngi lay wax nga sollicité ñu, dinañ ci taxaw, ndax ñun Ngexoox rek moom moo ñu yor. Alaaji Baara. Ñu xanaa ñu daal di continuer rek des fois si comme niñ laajte woon nañu sànq sax, waaye ñu wéyalaat liggéey bi ndax ci ñu ngi ci tëjte bi. Xanaa ñu joxaat ci ñenn ñi nga xam ne bokk nañ ci nekk ci bopp bi, ñenn ci ñoom rek ñu daal di joxewaat waxaat li nga xamante ne moom mooy seen xalaat ak lii seen i perspective, maanaam mbëbët yi nga xam ne am nañ ko ci association bu mag bi, ak nan lañ nar a taxawaleeti seen i liggéey, ak nan lañ nar a jëmmalaat, ak nan lañ nar a fulaat seen bopp ci biir Ngexoox.
Commune Ngexoox, ñu ngi waat ba léegi rek ci Ngexoox TV, nekkoon ci conférence bu mag bi di conférence religieuse bi nga xamante ne waa mbootaayu frontière ànd juboo ñoom ñoo ko defoon, te Abi Thiandoum mi nekk ci bopp ba. Ñu am nag ñu mu àndal ci liggéey bi, ñu mel ni soxna Nogay Seck, madame la première adjointe, waaye aussi soxna Daba mu moom aussi mu ngi nii taxaw nekk fi membre, nee na moo yor leket ba di ko jàppale, ndax d'après li nga xamante ne moom la soxna Abi expliqué, mbootaay bi am na solo parce que ñu ngay lebalante ci seen biir, ñu ngay jàppalante, ay femmes entrepreneuses lañu, ni comme soxna si nga xamante ne tey jàngatoon nañ ko fi muy soxna yaa Khadija, ndax ku ne xamoon nga ne yaa Khadija ci commerçante bu mag la woon ba bokkoon ci borom alal ya ca biir Makka. Kon topp ngeen yéen, commencé ngeen di topp ci ay tànkam, yeneen njàngale yi nga xam ne am nañ ko fi tey it, yàlla nañu Yàlla may ñu toppaat ci. Waa kon soxna Daba, wax ñu tey say impression wala lan nga xam ne lan nga xalaat ci conférence bi ak yéen lan mooy seen mbëbët ci lii. Gis nga kàddu yi rafet yi nga xamante ne moom moo fi ruusee tey, ñu àndoon ko ak association bu mag bi ci Ndolor Séeréer, di quartier Soum, waaye tamit di quartier frontière, di mbootaayu koñ frontière ànd juboo, ci organisation bu mag bi, ca social ba, ca dimbalante ba, ca ànd bu rafet ba, waaye ca ànd bu jub bi nga xam ne ànd nañ ko di liggéey, di dimbali seeni njaboot, di dimbali seeni borom kër, waaye aussi di dimbale ci askan bi nga xamante ne moom la ñu sosoo. Kon yéen a ngi woon si Ngexoox TV, ñu ngi ziyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay te di leen wax ne lii seen.